Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Moom Barthélémy Dias nag, démb am na ay xibaar yu génnoon ne nag waa Conseil constitutionnel dañoo daal di invalider li nga xamante ni moom moo di candidature am. Loolu sax gannaaw suñu ay naataango yu nga xamante ni joxe woon nañ ko, deltu nañ ginnaaw ci mbir mi. Waaye nag luñ ci mën a jàpp daal moom moo di am na coalition bu ñuy wax Ànd Liggéey Suñu Réew. Ñooñu nag ñoom ñoo daal di déposer recours boobee ngir contester li nga xamante ni moom moo di candidature Barthélémy Dias. Lu ci mën am nag, moom Barthélémy Dias jamono bi ñooñu itam daal dañoo daal di sukkandiku ci seeni maanaam la nga xamante ne moom moo di sañ-sañ mu neen daal ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias daal am na lu nga xamante ni yoon daf ko daanoon ba daal di koy tëj 2 atu kaso yu nga xamante ni 6 weer yi daf ko daal di tëdd. Waral saa itam nag ba nga xamante ni tey jii loolu lépp day tax mu mën a ne gàllankooru ngir nekk candidat wala itam sax mën a bokk ci la nga xamante ni moom moo di liste électorale yi. Loolee saa itam moom moo waral ka nga xamante ni moom moo di mandataire am di wóoki turu Cheikh Ahmed Tidiane Youm, moom itam daal na ci àddu. Li mu xam ne rek moom moo di recours boobee, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di coalition boobee di Ànd Sàmm di Ànd Liggéey Suñu Réew, ñooñu itam daal daanaka am nañ sañ-sañ daal di déposer ab recours. Waaye lu ci mënti am daal, moom Cheikh Ahmed Tidiane li mu jàpp rek moom moo di am nañ 48 heures ngir examiner mbir moomee ne mu mën a defaat ñoom itam beneen recours. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di, rawatina Cheikh Ahmed Tidiane Youm daal, moom moo di kii di Barthélémy Dias jotul benn yoon ab notification bu nga xamante ni dafay daal di jógee ci Cour suprême ñëw ci moom, woon ni ko daal mënatul nekk candidat wala itam sax mënatul bokk ci la nga xamante ni moom moo di liste électorale bi. Jamono bii nag waa coalition Takku Wàllu Sénégal nag ñoom itam daal di déposer ab recours ngir contester candidature kii di Ousmane Sonko. Mu nekk nag ñaari recours yu nga xamante ni nag jamono bi ñaari yooyu yëpp daal mi ngi foofe Conseil constitutionnel, ndax ñaar yëpp la ñuy boole bàyyi mu jàll wala itam dinañ am bu nga xamante ni dañ koy invalider. Loolu lépp nag daan ci xam dara fi ak ay fan bu nga xamante ni daal waa Conseil constitutionnel dinañ jël ab dogal ngir ñëwaat ci mbir mi. Tey rek dañuy des itam ci coalition yi nga xamante ni ñoom ñoo sàkk woon daal di bokk ci liste yi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ngir dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mouvement citoyen Thiès d'abord nag, ñoom jamono bi lenn rek mooy naqari moom moo di daal la nga xamante ni moo di jël nañ dogal daal di rejeter liste coalition Alliance Sàmm Suñu Sénégal. Loolu saa itam moom moo waral moom njiital mouvement Thiès d'abord di wóoki turu Habib Vitin, moom nag loolee daal dina koy déplorer bu baax a baax. Moom nag loolee lim ko jàppee rek moom moo di tentative de manipulation yi nga xamante ne daal leen rek moo ko tax a jóg, mooy fexe daal ba jaxase ko ak Thiès. Waay jamono bi nag mouvement Thiès d'abord daal taxaw temm ba nar a takk ripp ca la nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu jëm, ndax itam sax ki nga xamante ni moom moo di Habib Vitin moom bokk na ca mbër yi nga xamante ni ñoom lañ samp ngir ñu daal di conquérir département bu Thiès. Loolu nag moom moo waral sax moom ay Vitin li nga xam ne daal moom moo di ak lu mënti am ci A ou B dinañ am benn impact bu rëy rëy ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu jëm. Moom nag bokk sax mbaa ñàkk bokk, tey jii daal la gën a tàllal loxo Thiès, waaye ne leen kat maa ngi nii man ak yéen ba seen jàngoro daal di saafaraw, ndax leen daal moo ko tax a jóg moo di fexe daal ba Thiès waaye fi ñu leen bàyyee woon ginnaaw, ànd koog mouvement Thiès d'abord jël leen tegaat leen ca kanam a kanam. Ba tey rek ci Assemblée nationale bi nga xamante ni député yi fi génn, muy député yu 14e législature, ñoom nag sax gannaaw ay fan yu nga xamante ni ñu ngi doon ruuma naa nekk kat ñoom jot nañ seen payooram déet, bile yoon jot nañ ko. Waaye nag am na ci ay soppite yu bëree bëri yu nga xamante ni dañ ko cee nemmeeku. Waaye nag dafa am ay coppite yoo xamante ni daal am na ci, moo di daal seeni carburant ak li nga xamante ni daal moom moo di seen ligne téléphone yi nga xamante ni dañ leen ko joxoon. Loolu lépp nag dañ koo daal di dagg. Moom mi nga xamante ni saa itam moom moo nekkoon président Assemblée nationale, moom itam daanaka sax ñu ngi xamal ni que am na benn fonds politique bu mu doon jot. Loolu lépp nag jamono bii nii dañ koo dal di dagg. En attendant nag ñuy xaar ana jan député ñoo war a dem foofee ne ca pencum ndew réew ma. Jamono bi nag képp kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo leader politique yi, yaa ngi xool fan ngay aw ba bokk ci député yi nga xamante ni daal ñoom ñooy dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom njiital mouvement Siggi Jotna nag di Abdoulaye Dièye, moom nag gannaaw sax biñ ko investir def ko tête de liste départementale bu coalition bi nga xamante ni Amadou Ba moom moo ko daal di jiite, Abdoulaye Dièye nag dafa daal di démissionné ca poste boobee ne nga xamante ni daal dañ ko jee defoon, ndax nag moom li mu jàpp daal moom moo di ngoram may ko daal di woon ginnaaw ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, dem di ànd ak keneen. Moom nag taxul sax benn yoon mu daal di xof. Li mu jàpp daal moom moo di mi ngi ñaax képp ko nga xamante ni ñoñam nga ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay militant am ak sympathisant am, ñu daal di voter opposition bi ngir ñu mën a am victoire fii ci diwaanu Thiès kay. Ca boobee jamono nag ñoom waa Pastef xoofu ñu tiitu ni ñoom daal jàpp nañ daal 54% bu nga xamante ni président Diomaye Faye.
Amoon na ko lu ko ëpp rek lañ nar a am ngir daal di soppi xar kanamu pencum ndaw réew ma. Dañuy jubali foofee ne ca diwaanu Kafountine, nekk nag ci foofee ne ca diwaanu Casamance. Foofu nag sax ab jiyee moo fa daal di am diggante 7 fan jëm 8 fan ci weeru octobre. Nag ab choc moo fa daal di am, ñaari gaal ñoom ñoo daal di laale ba kenn ko nga xamante ni daal ab nappkat la, daal di tollu ci 20 at, daa jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mi nag sax mi ngi am ci digg géej. Gannaaw loolee sax bi nga xamante ni am na ki nga xamante ni moo ki daal di ñàkk bakkanam, ba tey jii rek kenn gisul lii di néewam, waaye taxul ni ka ba tey ñu ngi koy wër ngir xool ba xam dinañ ko gisam déet. Élément wu sapeur pompier ñoom itam daal di mobiliser wu taxaw temm rek ngir xool ba xam dinañ ko mën a génne ci ndox mem déet. Géej gi nag itam jamono bi bëri loolu ay loraange yu nga xamante ni dañ ko ci nemmeeku ci ay gaal yuy suux, ci ay gaal yuy réer. Waaye itam nag ca boobee jamono nag mbëkk mi itam daal di gën a takkat naase. Barki démb nag am na ab gaal gu nga xamante ne nañ yoonu Gàmbi la jógee woon, daal di dugg Sénégal, mais gaal googee saa itam dañ koo daal di mujjee teg loxo, convoyeur bi moom daal di daw, kenn gisu ko. Dañuy jubali itam ba tey rek foofee ne ci diwaanu Mbour, daal di àddu ci mbir muñ doon àtte foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Mbour Petite Côte. Foofu nag sax ab procès bu doy waar dafa am, ndax nag ab benn soxna su nga xamante ne daal moom borom këram dafa daal di génn àdduna, moom ak ay doomam nag ñoo doon jàmmarloo ak ay policier ci commissariat central bu Mbour. Li ko andi nag moom moo di daal kenn ci ay doomu soxna soosu nga xamante ni daal commissariat moo ko doon defal contrôle ngir am yu nga xamante ni daal dañ ko doon toppee. Loolu nag saa itam moom moo waral daal mbir mi daal di jéggi dayoo, ndax nag moom buñ ko bëggee yóbbu rek la famille bi daal di ñëw taxaw temm jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, ba ni mbir mi nag dégénéré sax ba nga xamante ni sax am na ci yu nga xamante ni ci ay policiers dañoo daal di fay jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Mbir mi nag sax daanaka démb lañ ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Moom soxna si nag ñëwaat bu baax a baax ci ni mbir yi demee, jàpp ni rek ab contrôle bu nga xamante ni dañ doon defal doomam waral woon tax ñu koy jàpp di ko séquestré, waaye tam di ko dóor. Lu ci mënti am daal itam doom ji li nga ko doon toppee rek moom moo di jaay li nga xamante ni moo dañ koy tere, maanaam trafic la doon def. Moom waa ji nga xamante ni nag daanaka sax moom lañ doon defal contrôle daal ne avoué ni ko daal jot nañoo xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi. Loolu saa itam moom moo waral procureur daal li mu daal di sàkku rek moom moo di ñoom ñëpp ñu tëj képp kenn ci ñoom 6 weer yu nga xamante ni daf koy dal di tëdd. Verdict bi nag daañu ko joxe 15 ci weeru octobre bi ñu jëm. Lu mel noonu itam daal di am foofee ne ci diwaanu benn tali, rawatina ci ab jàkka ju nga xamante ni daal ñaari xale yu nga xamante ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay, maanaam kenn ki di turu M ba, keneen ki di wokki turu O ba. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk ay doomu imam bu nga xamante ni daal daanaka moom bi mu demee ba daal di xam ni yaramam dafa sutante la bàyyi ak doom boobee di wokki turu O ba jox ko li nga xamante ni moom moo di daara ju nekkoon foofu. Loolu nag itam sax moom moo andi këral ci ñaari frères yooyu nga xamante ni kenn ñoom jóge woon ci diwaanu Fuuta andi ay taalibeem, ba ni mbir mi nag commencé andi xeexoo ba ñu daal di àgg ca kanamu attekat bi. Loolu nag saa itam moom moo waral daal ñoom képp kenn ñoom daal yaa ngi doon wane li nga xamante ni moom moo naqari ba ki nga xamante ni daal moom mooy ki turu M ba jàpp ni daal frère am boobee daf ko doon menacé di ko saaga ngir ay taalibe yu nga xamante ni daf ko doon fanaanal ci kuuru internat bi. Lu ci mënti am daal mbir mi nag jamono bi attekat bi li mu jàpp rek moom moo di ñu daal di xool ana nan lañ koy régler, waaye nag ku ci moytul ñoom daal bu beneen yoonee daañu leen tëj foofu. Nag sax itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di témoins yi, ñoom ñëpp daal jàpp nañ ni ki nga xamante ni moom moo di Oba moom lañ joxoon li nga xamante ni moom moo di daara ji ngir mu yor ko. Keneen itam ku nga xamante ni mbiram atte nañ ko, bu ñu moytuwul nag daañu ko daan 2 atu kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd, moom moo di tradipraticien boobee di Moustapha Dramé. Moom nag sax démb lañ ko doon atte foofee ne ci juge des flagrants délits bu Ndakaaru, gannaaw nag ba nga xamante ni nag procureur sax moom moo sàkku ñu daal koy tëj 2 atu kaso. Li nga koy toppee rek moom moo di escroquerie ak li nga xamante ni moom moo di charlatanisme. Moom sax daanaka verdict boobee dinañ ko joxe le 16 octobre, maanaam 16 ci weeru octobre buñ jëm. Li andi mbir mi nag moom moo di moom mi nga xamante ni moom mooy ki turu Yàllaay kese di sëñ Moustapha Dramé, li nga ko doon toppee daal moom moo di mbirum passeport. Ñu xamoon ko nag ci joxe ay résultat match mbaa itam wàllum làmb ak yooyu noonu. Li nga ko toppee nag jamono bi rek moom moo di daal di jël 4 millions yu teg 600,075 yu nga xamante ni daal kenn benn waaye bu yóggi turu Omar Thiam kooku daal di jël, ndax nag moom daf ko diggoon li nga xamante ni moom moo di visa ngir ànd ak moom tukki.
Am na itam yeneen nit saa yu nga xamante ni ñoom itam lu mel noonu la leen daal di defal, diggoon leen sax yóbbu leen foofee nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Canada. Mbir mi nag sax daal di mujjee àgg ca loxo yoon ba sax moom mii di Serigne Moustapha Dramé daal ñëpp ci ña nga xamante ni daal def leen escroquer rek. Li mu leen diggee woon moom moo di yóbbu leen ca bitim réew. Waaye loolu nag ni naan furaas daal di xëddeem, gisuñu la nga xamante ni moom moo di visa, waaye itam gisuñu benn xaalis bu nga xamante ni joxoon nañ ko ko. Fa ñu itam gisoon nañ benn oustaz bu siiw bu nga xamante ni daal mu ngi ci biir Sénégal, kookee daal di woon àddu nag ci mbir mi nga xamante ni ñu ngi tudd turam. Lu ci mën ci am daal, moom Moustapha Dramé, xanaa Yàlla jàpp ci rek, waaye nag bu ñu moytuwul Yàllaay kese moom dina mujjee nekkaat beneen mbir, ndax nag 2 atu kaso le procureur sàkku ngir ñu daal di ko koy tëj. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di rek suba ak jàmm ki seen revue de presse. Waaye nag duñu puus, duñu paas, dañuy àndaat ak yéen rek ci la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi ñeel nag mbiru fait divers. Mbokk yi nag, niñ koy àndee ak yéen saa su nekk rek, tey itam beneen histoire bu doy waar bu nga xamante ni daal boo ngeen ko dégloo, ki laaj lii moom tamit daal leen rek la bëgg moo di ngeen jox ko ci ay conseil. Soxna si moom li ko dal xaw ma natt lañ ko mën a wooye, xaw ma lan, waaye daal bëgg na yéen ngeen dimbali ko, ndax nee na yenn saa yi day gis ay mbir yu nga xamante ni daal nit ñi fa la ñuy jaaree daal di am maanaam solution. Nee na moom ab étudiante la woon bu nga xamante ni daal mi ngi doon jàngee ci benn université bu siiw bu nekk Sénégal. Nee na ndeysaan, xam nga boo nekkee étudiante di jàngi, yenn saa yi sa situation bu dee demeewul noonu da maanaam sam njàng du sori, ndax bu dee dèjà yow dëkk ba ngay jàngi dëkkoo fa. Supposons nga jóge Ziguinchor dem Ndakaaru Njaay war a jàngi, amoo fa ay mbokk, nga loger ak say moroomu étudiante, war a am xaalis pour dagg ticket, kon loolu dafay xaw metti. Loolu nag moom soxna si ndeysaan bi mu nekkee foofu di jàng ba ñi nga xamante ni daal waajuram bu jigéen feebar na, mu daal di préféré daal dagg ñàngam, donte nag àggoon na licence am, mu dagg ko daal di ñibbisi nekk ci wetu yaayam. Mais waajuram bu jigéen nag feebar bi daal xaw naa tar, te seen waajur bu góor dafa génn àdduna nag, mu commencé di xool nan lay def pour am lu nga xamante ni daal dina ko gagné pour mën a cee suturlu ngir faj yaayam, pour faj yaayam. Léegi nag nee na moom bi mu ñëwaatee rek commencé làmbatu di xool ci yenn maanaam structure yi, xool yenn bërëb yi nga xamante ni daal leer na ko ni peut-être foofu daal bu fa déposé war na mën a am dara pour am lu mu suturloo. Nee na mu daal di xëy ci biir dëkkam, daal di dem ca bërëb bu nga xamante ne xam nga foofu maanaam moom dafa nekk dëkk bu nga xamante ni wàllum tourisme dafa dox. Ñu koy laaj, di ko laaj, di ko laaj ba boole ko benn hôtel bu nga xamante ni daal am na yaakaar ni bu demee foofu dina mën a liggéey. Nee na mu agsi, ñu daal di koy won secrétaire bi, mu laaj ana borom hôtel bi, ñu ne ko dafa génn, waaye ki nga xamante ni moom la lépp loxoom nekk mi ngi ci biir. Ñu daal di ko koy présenté, mu waxtaan ak kooku. Nee na même bu dee sax moom ci domaine bu mu jàng bokkul ak hôtel bi, lenn rek moo ko fa andi daal mooy fexe ba am li nga xamante ni tey jii def ciy faj waajuram ba mu mën a jugaat. Nee na noonu la commencé waxtaan ak ñooñu ba ñooñu proposé ko daal benn poste bu nga xamante ni au début sax li nga ko proposé ci xaalis bëriwul, waaye jàpp nañ daal moo gën toogaay te itam amaana peut-être foofu Yàlla mën na ko cee may ay relation ba ni nga xamante ni dina fa mën a am dara ngir faj yaayam bi nga xamante ni dafa tëdd. Te itam ci la ñuy profité itam pour am lu ñu lekk ak lu ñu naan, ndax jamono nag dafa dem ba toll fu nga xamante ni tey jii bopp sa bopp la, ku nekk rek boo am la tal ngir génn ci. Moom soxna si nag nee na mu commencé foofu di liggéey. Yenn saa yi moom mooy nettoyer chambre yi, yenn saa yi moom mooy fexe itam ba daal di maanaam yóbbul ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk li ñu bëgg, soit ci lekk wala yenn saa yi bu ñeen ñi di sangu. Nee na nag ci activité boobu nga xamante ni moom mooy dugg, moom mooy génn, yenn saa yi yenn commande yi moo koy yóbbu. Nee na nag ci noonu daal ba benn jour suba teel mu daal di war a yóbbu pour changer drap yeeg yooyu ci benn néeg, mu fëgg, benn waay daal di koy ibbil. Ne nag waa ji daal da ko gisee xam ni kii moom peut-être am na benn ndombol tànk bu mu am ci réew mi, xàmmee na ko, mais xam nga yenn saa yi nit di nga ko gis fépp à travers les médias, mais nga am noo ko gisee da ngay dem ba sax ba fàtte ni kii xam nga ko. Nee na moom xam na ni moom xam na waa ji, mais fàtte na fa la ko xamee. Nee na mu dugg Waa ji instant boobu daal jug taxaw, mu dem, mu dugg, lalal ko lalal beeg yëpp, ne ko: "Ndax da ngaa bëgg a ndékki?" Mu ne ko: "Waaw." Mu andil ko. Léegi nag bi mu toogee noonu, andil ko loolu, waa ji di ko xool ne ko: "Soxna si, yow ça va? Da nga yow da ngaa calme xanaa, naturellement nii nga mel." Nee na waxtaan bi daal di dugg. Nee na sax moom ñemewul woon, ndax loolu itam yenn saa yi ci yenn bërëbu liggéeyukaay yu mel ni yooyu dañ la koy tere. Mais nee na rek waa ji commencé koo laaj ne ko: "Yow soxna su rafet su mel ni yow, lan ngay def ci bërëb yi nii di fi liggéey?" Nee na automatiquement nag mu commencé jooy. Nee nag léegi mu commencé jooy, xam nga rek, expliqué waa ji. Waa ji ne ko: "Noo garaawal, bul continuer, noppil." Nee na moom instant boobu bëggoon na wax waa ji li ko dal yëpp, mais comme que xam nga yenn saa yi jigéen am na ci benn point de faiblesse bu muy toll, dafay xaw a maanaam absenté. Nee nag instant yi muy jooy nag la waa ji profité ci moom, xam nga rek, jaar ci ay point faible am ba tëdd ak moom. Moom sax ba tey mënu laa wax lii moo ko waral. Nee nag bi loolu amee pare, waa ji tamit yëkkati na xaalis jox ko, may ko, ne ko: "Am nii maa la ko may." Yëkkati itam numéro am téléphone daal di ko koy jox. Nee na nag instant boobu la dem. Nee na mu yaakaar ni peut-être nag moom bu ñëwaatee ngoon gi dina fa gisaat waa ji. Moom daal nee na mu ñëw, fekk na waa ji daal ne disparaître. Nee na itam mu daal di insister di woo waa ji, jot boîte vocale. Mu ne: "Man lan laa def nii ci koo xamante ni daanaka man ci oto rek laa xamee, peut-être profité na ci samay moment de faiblesse, daal di may tëddee, jox ma numéro, may ma xaalis, waaye ba tey mënumaa xam kii kan la." Nee na nag mu jàpp ni peut-être erreur la woon, mu continué waat liggéeyam. Neen daal peut-être nag xaalis boobu ñu ko joxoon, au moins jot na ci dimbali yaayam, au moins mu xaw a am benn soulagement ci weer boobu noonu. Neen daal benn weer lañ ci teg, 2 weer, moom mu feebar. Moom soxna si mu commencé di feebar, di jeex, xamul lan moo ko dal. Neen daal muy jeex ba sax noonu la jaaree, toog na ay fan liggéeyewul. Bi li maanaam bi mu liggéeyul itam, ña muy liggéeyal jéemuñu sax xam moom ci la nekk. Neen nag ba ni nga xamante ni nag moom daanaka commencé war na am force dem liggéeyiwaat, mu dem ñu daal di koy dàq ci liggéeyam. Ñu ne ko parce que da nga toog ay fan ñëwoo, te fii moom wax dëgg fa Yàlla ñun moom xamuñu élément boo xamante ne da ngay jékki-jékki daal di absenté. Neen daal mu delluwaat di liggéey, ñu dàq ko. Léegi nag moo xam ni moom amatul fu mu jëm, mi ngi commencé sentir ni moom daa feebar nag, ba ni mu daanoo ci ab mbedd benn jour, ñu yóbbu ko l'hôpital. Médecin bi daal di koy consulter ne ko: "Yow soxna si, boo ëmbee da ngay teel a ñëw, mais nga ëmb ba toll 3 weer ñëwoo, kenn xamul la dal." Nag moom instant boobu mel ni daal dañ ko yéene àdduna bi, ndax moom sentirul benn yoon ne que dafa ëmb, ndax gisul signe yu koy wan dafa ëmb. Problème nag léegi moom mu commencé rappelé wu, rappelé wu, rappelé wu ba xam ne nag moom ndeke am na benn waay bu mu tuddaloon ci hôtel ba. Kooku joxoon na ko numéro am, mayoon na ko xaalis, mais boobu ba tey daal numéro boobu waa ji ko joxoon mënun tee jot. Léegi nag xay am na moom instant bi nag lenn rek mooy jafe-jafe moo di dafa ëmb, te yaayam te waajuram bu jigéen daanaka dafa feebar ba sonn, te xam na ni moom bu liggéeyul dina doy waar. Te comme que nag moom daanaka moom mooy yaakaaru famem, instant bi ñaari problème la am. Xam na ni moom yaayam feebar na, te moom gëmul ni sax yaayam dina jugaat ci feebar bi, te daanaka gën gàggaat ci semaine bi moom lépp 4000 dina ko dépensé ngir yaayam mën a am tan. Beneen problème itam moo di ay raq yu góor yu ndaw rek la am, ndax rakam itam daanaka sax ki ci gën a mag quatrième secondaire lay def. Léegi nag moom lépp ki ndoddam la wadd, te instant bi ñaari naqar moo ko dal. Benn bi mooy dafa ëmb, te ba tey nag moom waxul waajuram dafa ëmb, ndax rus na tey jii yokk yaayam feebar. Peut-être nag ñi muy romb xam nañu ko kat kii nii am na lu ko dal, ndax commencé na am ay changement yu nga xamante ni mi ngi am ci yaramam. Léegi nag problème bi moo di moom est-ce que nee na moom est-ce que dafay maanaam interrompre li nga xamante ni moom moo di ëmbam, te xam ne tamit bu ko defee itam tamit maanaam mën na ci am gàcce, yoon itam mën na ko ci tënk, ndax nag ñoo nekk ci réew mu nga xamante ni yàq ëmb dañ koo tere. Beneen bi itam moo di moom tey jii bu bàyyee ni ëmb, xam na ne de un xamul kan moo ko ëmbal, ndax kooku dañ nii rek lañ gisante, mi ngi koy woo jotu ko. Nee na sax tey jii pour maanaam nit ñi dimbali ko sax pare woon sax pour joxe numéro bi, mën koo identifier waa ji pour au moins mu xam kan la. Waaye nee na ba tey daal yooyu yëpp mu ngi koy jéem a def, mais dara, ndax day woote numéro bi, woote na ko jox ko ñeneen ñu woote ci, waaye moom daal xamul ba xam sax kii mu dajaloon ci hôtel boobu nit la wala du nit. Waaye neen daal lu ci mënti am moom xam na ni.
Kooku moo ko ëmbal, ndax moom bi mu tëddee ak moom daal ci la mës a tëdd góor, ci la gëj itam te tëdd góor. Léegi nag solution bi moo di moom ba xam day avouer yaayam ne ko dafa ëmb. Bu ko defee nag loolu mën na jàpp yaayam ba faat ko, wala dafay daal di interrompre li nga xamante ni moom moo di grossesse bi ngir concentré wu. Waaye itam xam nañ daal ñaar yëpp risque la bu nga xamante ni tey jii mi ngi ci kanamam. Yéen itam mu leen di laaj ana lan la war a def bu ko defee nag mën a am jàmm, ndax jamono bi daal sonn na trop. Mbokk yi, mooy noonu, li moo nekkoon tey li nga xamante ni moo gën a fës ci seen point fait divers bi. Di leen jox di rajo suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.